Neen tudd wax naa la fii keroog 2021, lu taaloon réew mi du Adji Sarr ak Sweet Beauté.
Waaw.
De loolu du mërs.
Mars la kay.
Ah, 2021 mërs ci la usumi doonee li mu doon téye réew mi. 2026 góor jigéen lan la?
Sama xel mi li may jox nii, Yàlla bu ma ko wax ci kaw, ndax mu ko waxee ñu jël si ma.
Ma ne la bu ko wax, waaye mais sa yaay ji. Li junj la.
Waaw, 2000 Waaw, 2026.
2026 mars. Su ma nee karma, ñi may seetaan te xam dara, ndax ma nee naa borom xel yi laay waxal, borom xel yi kese laay waxal. 2021 la usu jël réew mi, si la Macky Sall ñàkk réew mi, xam nga. 2021 Sweet Beauté la woon. Te am na benn bombe boo xam ne nii, bombe bee nekk Canada, kooku xam nga dama ci dugg, ko xam kooku mi ngi indiwaat yëf ya. Waaye 2021 ci la usu jëlee réew mi, ci la Macky Sall ñàkkee nguur gi. Je me répète, borom xel yi laay waxal. 2026 bi gën a garaaw Sweet Beauté, ndax bee kat mbirum bee homme femme la woon. Bee góor ak jigéen, bee normal la woon. Waaye moo tax ma ne ñoom chaque fois lu garaaw, lu garaaw, lu pire mooy ñëw, ndax ni ñu jëlee réew mi la ak ni ñu téyee réew mi. Dañoo jël réew mi ci tappale, jël ko ci naxaate, jël ko ci soxor, téye réew mi ci tappale, ci naxaate ak soxor. Moo tax lu baax mënu leen ko am. 2026 coowal góor jigéen ñëw, te xoolal borom tur yi nga tur yi rëy yi nga ciy dégg te pareegul. Ñoom nag ñemew ñu ko laaj, ñu ngi ne pat. Waaye gis nga coowal góor jigéen yii, coowal góor yi ngeen xëy ba pare additionné ak mbirum étudiant. Te yéen ba ngeen li tax ngeen téyewaat réew mi ñaar la. Neen tu déglu ma bu baax ak borom xel yi.
Bu baax.
Adji Sarr ak étudiant yi.
Waaw.
Ci lañ jëlee réew mi.
Waaw.
2026 mars, góor jigéen ak étudiants yi encore et en pire fee xale taal université ba. Dëgg la, dëgg?
Waaw, dëgg la.
Taal lañ def université ya, xale taal université ba. Tey ñoom lañu yóbbu instruction. Ñii ñëw def loo xam Macky Sall def ko woon, ne duñ joxe rappel, arrêté rappel, xam rappel depuis Mathusalem, depuis les temps immémoriaux, sama jamono ñoom yaay ba tey étudiants yaa ngi feebar. Ñii ñëw au lieu kon ñu ab ñu bës bouton, waaye dañoo ñëw di arrêté daal ne rappel du am.
Est-ce que gëlëmuñ leen?
Ah déedéet, karma, karma. Ñii ñëw ne au lieu kon ñu dolli étudiants yi, wala sax yow gumba boo ko saraxutul bàyyi ko ak yalwaanam. Waaye pour des jeunes ñoo xam ne nii ay xale lan ñoo ñëw, paa yi ñu doon remplacer, paa yi ñu doon xas, paa yi leen gën.
Foofu.
Ndax paa yi ay visionnaire te ñoo leen gën, ndax lépp ci xol la, du xel, xol la. Ñoom ñu ñëw daal ni étudiants yi nga xam ne ñoo leen jàppale woon démb, étudiants yi ñu révélé woon, ñoo ñëw tey ñoom ñii même pas 2 ans daan du ñu fay rappel. Benn ñaareel bi, ñu suspendre amicale ya. Ñetteel ba, Jàpp ay yóbbu instruction ba pare, bakkan daanu fa.
jàpp ay étudiants yóbbu.
Et puis pour la première fois nga gis ñu jàkkaarloog ñoom ñi nga xam ak ñu ñoon yàq FDS yi, ñu ñëw jàkkaarloog ñoom. Te comme li nga wax ba tey, Bamba Cissé ba nga xam ne démb moo taxawoon jàkkaarloog ñii, tey moo ñëw taxaw nekk papay FDS ya. Déggoo ma de. Ba tey, ba tey karma, ba tey karma.
Ak maal dégg.
Ba tey karma. Ngeen ñëw nag fi mu ne nii am scandale du siècle ba pare, ngeen prison yaa nga fees dell. Saa ba ngeen xëy suba, yéen li ngeen yéene seen réew mooy emprisonner tout le monde. Te ba ngeen ko dee def ba tey amu leen ci ndam. Ñi ngeen tuumaal sàcc ñëpp, mosu leen tëgg procès, te xalaat leen tëgg procès, ndax da ngeen leen tooñ, kenn sàccul.
Xalaatuñ ko, waxoon naa fi keroog de.
May la ba fii ba 2029 du ngeen, Macky Sall moo leen gën, ndax tëgg na fi procès.
Waaw.
Yéen Du ngeen tëgg benn procès parce que da ngeen a tooñ ay ni sosal leen, amu leen courage yu tëgg procès.
bon bon bon. Wallaay ndeysaan.
Moo tax képp ku àndoon ak yéen ñi nga arrière. Loolu benn ngeen feesal prison yi ba mu fees dell, tuumaal leen. Ba ngeen demee fi ñu toll ni, Farba Ngom téye ngeen ko, waaye bu demee Cour suprême ñu libéré ko. Farba Ngom yaa fait un an et quelque, 3 mois jaaxalu ko. Tey si kàttanu Yàlla ak mbaaxam, Farba Ngom du dee prison. Dina génn jàkkaarloog yéen. Dina dem Cour suprême, Cour suprême libéré ko. Allahu akbar. Waaye yéen ku leen di libéré, lépp fii la, ci xol du xel, fii la. Te am te vous êtes aveugle, du ngeen gis, amu leen dégg-dégg. Ça va de mal en pis. Te amu leen benn gis-gis, amu leen benn dégg-dégg. Ngeen toog, kee ma nga jël picc bi di taxawaalu, kii mi ngi noppi ne pat, réew mi di pëccëxoo. Waa nañ dem. Yàlla sunu borom bi laa la wax, du ànd ak kuy tooñ, te da ngeen a mën a tooñ. Te da ngeen di tooñ ñu ngeen warul tooñ, da ngeen tooñ ku leen deful dara. Te xamoo tooñ bi gën a metti nee na tuuti mooy tooñ aw askan lëmm. Te ñii dañoo tooñ aw askan. Ku wax ngeen yéene ko prison. Te yéen seen prison neexoon lool ci yéen, seddoon guy. Waaye ku wax ngeen yéene ko prison. Yóbbu ñëpp prison. Te pourtant ba ngeen day yóbbu nit ñi prison ba kenn noppiwul. Kenn noppiwul te kenn du noppi. Ñun ñi ñëpp dee nañu ba pare. Ñun nous sommes en mode survie. Waaye ñun ñoo leen gën demin. Parce que ñun au moins bu ñu tëddee lu mu gàtt gàtt dañ nelaw nee na tuuti. Waaye yéen du ngeen nelaw.
Wallaahi.
Kii ma maam Cheikh indi waatal ma photo Ousmane Sonko bi. Man mi nga xam ne damaa miin Màkka. Nee na tuuti. Gis nga boo armalee, boo solee sa armal.
Waaw.
Armal mooy lii mu def. Gis nga boo solee sa armal ba tànn ban aj ngay def.
Xotteekuwul.
Non, dafa am kii.
Ah.
Dafa am insigne.
Loolu lee laa wax.
Waaw, moom laa, dafa am insigne, xam naa yu mel nii.
Ah, insigne la.
Waaw, dafa am insigne. Mooy kii roi yi invité, xam na. Yàgg naa nekk invité du roi. Ci sam papa ji Alaaji Sidy Lamine Niass moom ma ko tàmbaloon. Gis nga tey armal, boo armalee nee na tuuti. Boo demee ba tànn def say ràkk, tànn ban façon aj ngay aj, ba sol sa armal, foofu beneen nit ngay nekk, foofu beneen nit ngay doon. C'est-à-dire boo xoolee kanamu ñi sol armal, kanam yi pay xoola plénitude nga ciy gis, sérénité. Mais xool kanam Ousmane Sonko bi, kii bu ñu la nee Màkka la ne di nga ko gëm. Kanam gaa ngi nii diis gann, kanamam gaa ngi nii. Kii boo ko xoolee xam ne kanam gi amul bonheur. Xale yi ñu ngi naan amul beauté, waaye kii kanam gi amul bonheur. Kanamam gii ci koo xam ne mi ngi doog a dem Màkka neen tuuti.
Wax dëgg de.
Ah, en tout cas ci li ma yëg wóoruma.
Ah si si.
Je pense, man mosuma ko dégg mu ni dem na ma.
Si, si,
Je pense que mi ngi doog a dem Màkka.
Si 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 si.
Su ma juumalee bala ñoo xëy su ma da ngay.
Non, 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 si si si.
Je pense mi ngi doog a dem Màkka.
Non, mu ngi doog, non, mu ngi doog.
Waaye ñun ñi nga xam ne yàgg nañoo dem Màkka, saa bu ñu demee Màkka day mel ni ñu ngi fay doog a dem, ndax néegu Yàlla sunu borom bi la. Yow nga dem foofu, xoola kanam gi. Boo xoolee kanam kii kenn xamul. Boo nekk jàq kanam gi, da nga naan kanam kii, est-ce que Màkka la nekk? Kii yow nekk opposant di fuñ fuñaaral mer, nekk pouvoir, te pourtant invité du roi la, loo xam ne musu ko imaginer ci àddinaam. Googu mbégte nga xam ne yow procédure yëpp, wareef yëpp dañuy ubbil, fépp la ñuy ubbil. Man Sidy Lamine Niass def na ma invité du roi deux fois, xam naa luy invité du roi. Man Aïssatou Diop Fall, invité du roi ñoo lay jël si Kaaba gi sax dañuy ubbil.
Accès fépp.
Non, Ba ci biir Kaaba dañuy ubbil Kaaba gi, accès fépp, tout.
ci biir Kaaba gi.
C'est-à-dire yow all access ngay am. Ba pare ñoom seen bopp, c'est-à-dire buur bi ci boppam, chambellan mi ñoo lay ubbil fépp. Privilège bu gënul rëy loolu nga am ko pour la première fois de ta vie. Nga ni sëcc ni din sa kanam gaa ngi diis gànna gànn gànn, kanam gaa ngi mel lu yor ay fonde. Xoola kanam gi, kanam dafa mel ay fonde ci festival de fonde. Kanam gaa nga diis a diis a diis gan mu leen kii. Man jeeg bi nga xam ne jeeg bu tojotoo bi nga xam ne maa ngi pauvre, lekku ma naanu ma, sama café sax saful suukar bu baax, maa la gën a belli kanam. Waa kii kañ lay belli? Dem Màkka belli woo, toog ci réew mi nekk premier ministre belli woo, nekk opposition belli woo. Ousmane Sonko koo doon yow kañ ngay belli? Dem ba Màkka sa kanam gi belli woo, sa kanam gaa ngi diis gann gann, dina diis. Doomu aadama yi nga tëj prison, ñun ñii nga affamé, ñun ñii nga affamé, ñun ñii nga sonal, fooy jaar ba békk dem ba Màkka sa kanam gi ba, alors que yaa ngi dem ci néegu yonent bi
Salaam salaam.
Sallallahu alayhi wa sallam. Dem foo xam ne mooy ponk lislaam bu gën a mag, nga xam ne nit ñi dañuy toog nee na tuuti Di dajale, di dajale, di dajale, dajale, dajale.